Mor Diop moo fi ñëwoon di leen may masque yi ci turu Songu Daan. Wax dëgg Yàlla, bëggee wuñ ko woon nii, ndax dañoo bëgg woon fii élèves yi am mention très bien, ñu ñëw jox leen ay prix. Waaye comme nag Yàlla moo wàccee mbiram ci àdduna, il fallait que kenn ku nekk ku dëkk Ngaye ku ne war cee jàpp sa loxo. Waaw, loolu la ko Mor jubloo, ndax lii kenn ku ne la war, ndax école bi suñuy doom dafiy jàng, suñuy sët di fi jàng, suñuy jarbaat di fi jàng, te bëgguñu tamit ñu ñëw ci école bi jàng si fi ba pare jële fi feebar ñu indiwaat ko ci kër ga. Loolu nag moo tax Mor indi masque yi jox ko élèves yi jànge ci école yu ndaw yeeg yu mag yi. Lundi passé demoon nañu lycée, jox nañ leen ay thermoflash, jox nañ leen lavage, jox nañ leen antiseptique bi pour raxasu. Li ñuy ñaan daal maître yi jànge ci école bi ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla, veiller ci élèves yi bu baax a baax a baax ba jàngoro ji élèves yi bañ ko yanu di ko indi ci kër yi. Loolu daal la ñuy ñaan.
Xam nga, mat na sëkk moom Thiandoum yomb la wax, waaye mën nañ ni manees na koo doyloo, ndax boo gisee ni Mor indi na bu Song Daan indi na masque, laataa loolu maire joxoon nañu ay saabu, jox ñu ay lavoir, jox ñu ay masque. Nguur gi aussi jaarale ko ci inspection joxoon nañu ay thermoflash. Kon nga xam ni mën nanoo tàmbali. Xëy na lii xaw a des tuuti rek mooy suñu mbokk jàngalekat yi nga xamante ni tey dañoo bloqué wu ci yenn département yi ak ci yenn régions yi ba mënuñoo ñëw, xëy na mooy doon tuuti tuuti. Waaye ku ne xam na ni jàngalekat moom bu duggee école dina am ay pexinam ak ay doxalinam yoo nga xamante ni mooy tax xëy na ki waroon a ñëw te ñëwul mu mën ko remplacer. Waaye bu ñu sañoon nag ñoom ñëpp ñu ñëw ñu bokk liggéey, parce que damay rappeler ni du sëm du jàngalekat du jàng rek la ñuy def ci école yi, parce que fi mu toll am na yeneen mission yu taxaw yoo jàngalekat yi war a taxaw, mooy taxaw di jël température yi, mooy di raxas xale yi, mooy di surveiller xale yi bu récréation génnee, parce que ku nekk xam na ne xale yi li nu tàmm mooy kaf, ree, bëre, séddoo mburu, séddoo tàngal. Te loolu nag comme dañu wax ni amatul, il va falloir que jàngalekat yi taxaw pour mën a lijjanti mbir moomu. Mais may wax ni aussi protocole bi, comme ni ñu ko laajee léegi, ñetti masque la wax par élève, et heureusement ñaar lañ amoon, mais Mor ñëw na sauvé nu, indi nañu benn, mu nekk ñetti masque par élève.
Ñun ñi nga xam ne ñi ñoo dëkk Ngaye, ñu war a takku taxaw boole suñuy doole xeex ba gagné corona bi nga xam ne lëmbal na addina bi, mu ngi lëmbee addina bi. Donc ñuy muy nee na mu ngi ñaan Yàlla que pendant 2 mois yi nga xam ne yi ñoo des ci année scolaire bi, que fii corona Yàlla bu mu am fenn, waaye rawatina ci Ngaye. Donc zéro cas à Mekhe, loolu mooy souhait. Am na loo xam ne ni jotoon na ko joxe, joxoon na lavoir, joxoon na ay masques, joxe woon na ay détergents yoo xam ne yi pour élèves yi, désinfecté na aussi école yëpp. Loolu aussi c'est à saluer. Donc nun aussi ñu ngi koy sant ci loolu, mais aussi moom ci boppam mu ngi sant Mor Diop, di ñaanit képp koo xam ne kii mën nga def lu mel nii, mu ngi lay tàllal loxo, mu ngi lay xaar, parce que yëf yi moom ko yëfu ñëpp la, ku ci def dara moom nga ko defal.